يا من يرى ما في الضمير ويسمع.
Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, asalaamaaleykum. Du tilim, waaw, du tilim di gàllaaj bu yàgg bu fi mag ñi bàyyi woon. Yow mi doon gëstu ngir am téere boobu, sa jaaxle jeex na. Du tilim, ñi ko am xam nañu njariñam. Di gàllaaj bu yàgg bu fi mag ñi bàyyi woon. Yow jigéen bi nga xam ne da nga të am borom kër, raba la jàpp, seytaane moo la jàpp, wala làmmiñ wala bët, bés boo amee du tilim, borom kër yomb la lool. Ba ci jigéen bi nga xam ne mënul toog ci néegu sëy, def def laak lu mën a doon, bés boo amee du tilim daa toog ci sa biir néegu sëy. Du tilim ànd ak ay sangat yu am doole, macha Allah. Gaaw leen wuti gàllaaj ji di du tilim. Gaaw leen jokkoo ak oustaz Sidi Top nekk ci Ouest Foire ci 77 583 86 53 wala ci 76 427 97 53, wala ngeen envoyé ko message ci WhatsApp bi ci 77 959 08 97. Oustaz Sidi Top, mën ngeen jokkoo ak moom ba ci yéen ñi soxla listixaar, aju bu ngeen am mën ngeen jokkoo ak moom, ba ci gént bu leen jaaxal jokkoo leen ak moom. Yéen soxna yi doon laaj ci gàllaaju du tilim, gaaw leen jokkoo ak oustaz Sidi Top. Ku ko am, ku ko am, yëg ne am nga gàllaaju mag ñi. Gaaw leen wuti du tilim.
سوى فقري إليك وسيلة، وبافتقاري إليك فقري أدفعه.
Aoudu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen wax asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Di rafetlu ànd bi ngeen ànd ak ñun ci seen chaîne bii di Alquranul Karim Dikrun wa Shifa. Tey ñu ñëw ak yéen ci firi gént, waaye ñu ñëw ci bunt bu am solo boo xam ne ñi koy laaj bari na lool. Ñëwoon nañ ci gént gis jaan. Jaan ni xeetu jaan yi wuutee, couleur yi jaan yi wuutee ko, noonu la firi yi di wuutee. Ni nit ñi wuutee, noonu la firi gént gis jaan di wuutee. Incha Allah dañ ko jël numéro par numéro. Am na étape bu ñu jiitu woon, ñëwoon nañ ci jaan yu ndaw. Dinaa ñëw tey ci benn couleur jaan, beneen yoon dina ñëw ci xeetu jaan yu bare bari incha Allah. Waaye tey dañuy ñëw ci gént gis jaan bu zone. Gént gis jaan, jaan bi nekk jaan bu zone. Li ngay jàpp ci gént gis jaan bu zone, 98% baaxul. Loolu ngay njëkk a jàpp. Waxuma baaxul mi Abil mi a, maanaam 100%, dama ne 98% baaxul. Kon léeg-léeg mu ñëw baax. Kon danaa ñëw ci góor boo xam ne dafa gént gis jaan. Bu dee ko góor, lan lay firi ci moom? Bokkul ak jigéen, bokkul ak jigéen bu nekk ci néegu sëy, bokkul ak jigéen gu sëy ba jóge ci sëy, bokkul ak célibataire lu muy firi. Bu fekkee góor bu gént gis jaan baaxul, tegtal bi lenn la: ay pexe yu ko ay nit yu ko jegeloo wala nit ku ko jegee di fexel. Bu nekkee jaan bu zone, ku la jege wala ko miin mu di la lalal pexe, baaxul. Wala boog mu nekk lor, maanaam wor, boog wor ko wóolu wala ko yaakaar dana la wor, wala boog nit ku la ko jege lool mu iñaane la lool. Kon daal nga jàpp ne góor bu gént gis jaan bu zone ci biir géntam baaxul. Bu dee da ngaa gént nag ngay dox mu nekk ci sa ginnaaw wala mu féete la ci ginnaaw wala yu mel noonu, mu nekk daal nga gisoo ko sa kanam, ginnaaw nga ko gisee, baaxul. Charru yatiik, maanaam musiba ak xat-xat ak jafe-jafe du diis du métti, wala iyaazu billah, yoo xam ne bi muy ñëw ci yow. Képp koo xam ne gént nga gis jaan bu zone ci sa ginnaaw di góor, gaawal nga def ay istighfar, waaye nga génnee sarax, ñaan Yàlla mu musal la ci bépp musiba ak xat-xat. Baaxul. Gént gis jaan bu zone ci góor mu di la doxee ci ginnaaw, kon baaxul. Danga gént mu laxasu la comme ni jaan def laxasu sa yaram noonu ba mu jeex, foofu moom baax na. Dalilun ala manfaa kabir sa yati ilayka fi tariq, maanaam lu am njëriñ lu la amal solo lool mi ngi nekk ci yoon di jëm ci yow, kooku moom baax na. Bu fekkee da nga gént rey jaan bu zone, maa ngi ci góor ba léegi, nga gént rey ko, Mucc nga ci sa pexe noonu ak képp ku la doon iñaanee wala ko doon fexeel, Yàlla musal na la ci pexem. Bépp jafe-jafe boo doon ñëw ci yow mucc na. Danga gént nag mu màtt la, jaan bu zone nga gént mu màtt la, baaxul. Am na koo xam ne mi ngi lay jege pour dugganteeg yow, waaye daf lay tàbbal ci jëf loo xam ne neexul Yàlla, maanaam mën na la influencer ba nga dugg ci bàkkaar wala loo xam ne baaxul. Loolu moo dellu woon ci góor bu gént gis jaan bu zone. Bu dee jigéen boo xam dafa nekk ci néegu sëy mu gént gis jaan, baaxul. Léeg-léeg dana ñëw tegtale divorce, taqali ko ak borom këram ci wàllu sëy wala iyaazu billah. Dana ñëw nekk yokkati ko ci wàllu, maanaam changé ci sa wàllu dund ci bëgg na baax. Léeg-léeg dana ñëw nekk xiyaana zawjiya, maanaam wor yoo xam ne sa borom kër dana la ko war. Dana ñëw ci yooyu benn benn. Bu fekkee da nga gis jaan bu zone ci jigéen bu nekk ci néegu sëy, mu mel ni ku lay dàq di kii jëm si ci yow, màttaguloo, dafa mel ni ku jëm si yow, baaxul. Lenn la, am na ku la jege lool, koo xam lool, mu lay won mbaax, waaye mi ngi lay fexeel pour yàq sa sëy, ay fexeel pour yàq sa sëy, baaxul. Gént gis jaan bu zone ci sa biir kër ci jigéen bu nekk ci néegu sëy baaxul. Déq maliya, maanaam ay xat-xat, ay jafe-jafe financière, soxla wala aaju yoo bëgg a faj te loo ko mën a faj, baaxul. Bu fekkee da nga gént gis jaan bu zone nga tëdd ak sa borom kër ci sa lal, ci biir ci kaw lal bi ngeen tëdd, nga gént fa gis jaan bu zone ci jigéen bu nekk ci néegu sëy, baaxul. Xiyaana zawjiya, maanaam borom këram dana ko wor, benn dana am voilà, dana ko bàyyi wala daal mu jëndee ko benn jigéen bu dul moom, kon baaxul. Bu fekkee ne da nga gént ray jaan bu zone ci jigéen boo xam ne mi ngi ci néegu sëy, taxallus minal mashakil, maanaam bépp problème boo xam ne waxoon naa la jaan bu zone mu lay signifier ci jigéen, danga ci mucc. Maanaam soo ko géntee di ray ko, bu doon sa jëkkër dafa doon fexe pour wor la, wor gi dana dañ. Woon dafa am ko doon fexeel pour yàqal la sa sëy, du sotti. Kon bu fekkee da nga gént rey jaan bu zone ci jigéen bu nekk ci néegu sëy, kon baax na. Ma ñëw ci jigéen bi nga xam dafa doon sëy ba tas, almaratul mutallaqa, mu gént gis jaan bu zone ci biir géntam. Lenn la moom itam nit koo xam ni mu ngi koy jege di ñëw ci moom, waaye bëgg-bëggam ci moom mooy lor ko, mooy wor ko, baaxul. Waqiila am na ñu wax ni dundin wala jëfin bu ñaaw ci yow, maanaam benn yow yaay am comportement wala ngay def bàkkaar wala ngay def loo xam ne Yàlla bëgg ko wala loo xam ne rafetul sa der, kon baaxul moom itam. Jigéen bu ëmb, ma ñëw fa, mu gént gis jaan bu zone ci jigéen boo xam ne dafa ëmb, baaxul, baaxul. Jigéenu ëmb la ngay jàpp, bépp jaan bu mu gis, bépp jaan bu mu gis ci biir ëmbam dafay tegtale ni doom bi mu ëmb góor la, ba mu des jaan bu zone. Jigéen ji ëmb nga gént gis jaan, xeetu jaan boo mën a gis ci sa ëmb, couleur boo mën a gis, dafay tegtale Yàlla dana la jox doom bu góor. Waaye bu dee couleur bi dafa jaune, baaxul, ay xat-xat yi ëmb la, maanaam coono ëmb la ak coono wasin, te ginnaaw ëmb bi yeneen jafe-jafe mën na cee topp wala topp. Wallahu taala ala wa alam. Bu delloo ci xale bu góor boo xam ne célibataire la, gént gis jaan bu zone ci géntam baaxul, teg te yeddulu ala marad, wa qiila yeddulu ala al fashal wal faqr. Gént gis jaan bu zone ci xale bu góoru célibataire baaxul, feebar la wala mu nekk échec ci say projet wala yoroon dugg, wala mu nekk ñàkk gu tar bu la fekkoon ci njàng, sa njàng mën naa yàqu, baaxul. Wallahu taala ala wa alam. Gént gis jaan bu zone ci jigéenu célibataire, ci jànq mu gént gis ko, baaxul. Tegtal bi leen la, am na góor buy profité pour takk ko, di profité, waaye baaxul ci moom. Su ko takkee dana ci am jafe-jafe ak i xat-xat yoo xam ne yu bare bari la. Kon lii moo dellu ci tëdd gént gis jaan bu zone. Danaa ñëw ci jaan bu ngande, jaan bu ñuul, xeetu jaan yëpp incha allah daan ko jël bunt par bunt ba ñu jàng ko mën ko. Wa ma zalika alallahi bi aziz. Ñu ngi leen ñaan ngeen abonné, ko am gént mën ko envoyé ci numéro yi. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi.
يا من يرى